Waaw, man loolu laa gëm. Ah, dama gëm ni Sénégal, Mbour dafa avancé wul depuis Benno Bokk Yaakaar bi mu nekkee ci gouvernement ba léegi. Mbour dara changé wu fi, te Mbour waroon dépassé fii par rapport ak les promesses électorales yi ñuy defal yépp. Donc man suñ xalaat mooy tout sauf Benno Bokk Yaakaar ak liste parallèle yi nga xam ne ñoom ñoo leen parrainé. Donc loolu laa gëm. Dama gëm ni daal changement war na am te beneen système war na jël pouvoir bi au niveau de Mbour pour ñu mën a changer dëkk bi. Actuellement élection yi nekk Mbour nii, kenn nekkul favori parce que ñu bëri ay kii jàppale façade la ñuy def, mooy jàppale façade, jàppale boo xam ne eggul seen xol yi, te loolu dafa xaw a dangereux par rapport ak candidat bi ngay àndal. En plus enjeu bi dafa grave parce que jeunes yi dañuy voté, te jeunes yi dafa am foo xamante ni fa lañ gën a bokk. Loolu yëpp il faut nit ñi di ko bàyyi xel, bañ a xeeb tamit liste yu mel ni PS bu Fallou Sylla, nga xam ni PS dafa am ay électorat, am chef de quartier yi, am lépp, ak Père Omar Sy aussi ñu bañ ko xeeb parce que liste la boo xam tamit dafa sérieux. Donc élection yi moom liggéey bu metti la laaj. Donc bu kenn naagu yaakaar ni yaay favori wala dara ci élection yi ma gis nii. Donc élection yu sérieux mooy am Mbour. Di ñaan rek ñu def ko ci fair play, xam ne ñun ñëpp benn famille lañ, ñu def ko ci jàmm ak salaam quoi. Non, warul woon doxee noonu, déedéet. Dañoo war a bàyyi population bi, ku nekk population bi ki nga xalaat ni ku nekk xalaat ni war nga mën demal sa bopp, ah nga demal sa bopp, parce que nit boo ko forcé mu dem ànd ak ku mu gëmul tamit du muyale mayo, day dem ànd façade lay nekk ni rek, mais du muyale mayo. Donc loolu laa gëm ni ku nekk dañ la waroon bàyyi rek nga dem ak sa xalaat, dem ak sa programme, ku population bi fal rek ñu xam ni yow la fal, parce que local la, nekkul élection nationale.